Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, ñu amaan mbégte ak contentement bu rëy tey ñu teewaat fii, joxaat leen beneen numéro comme niñ ko doon defee ci kàddu gi Modou Anta sans frontière. Ñu leen di bal àq bu baax a baax a baax, di leen balu àq si weeru koor bi nga xam ne moom lañ dugg. Ñu ñaan ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Weeru yërmande la, weer woo xamante bi ne dañ ciy far ay bàkkaar, weer woo xam ne weeru njéggal la, weer woo xam ne weeru yërmande la, weer la woo xamante bi ni weer wu ñuy goreel nit ñi ci sawara la, comme ni ko yonente bi wax: awaluha rahma wa awsatuhu maxfira wa axiruhu itqu mina naari. Kon macha Allah, weer la boo xamante bi ni weeru promotion la. Ci biir weer woowu am na ci guddi goo xamante bi ni guddi gu am solo la, guddi goo xamante bi ni moo gën junniy guddi wala moo gën junniy weer, guddi goo xamante wala moo gën junniy at. Ñu naa koy inaa ansalnaahu fii laylati xadri wa ma adraka ma laylatu xadri, laylatu xadri xayru min alfi sahri ila axirihi. Macha Allah, kon tàkkusaan googu yaakaar naa ne képp koo xamante bi ni woor nga ko ba ngoon jot, war ngaa santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Ginnaaw bu dag jotee ba nga wax allahumma laka sumtum wa bika amantum wala risqika aftartu faxfir lii maa xaddamtoo maa axartu. Kon nag dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci weeru koor yi. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, waa réew mi ak waa bitim réew yëpp, di leen siyaar. Mboolem ku safoo Gaston Production rek, dem nañ ba fi nga toog ne la jàpp loxo, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Mbokk yi, di leen wax na leen wéyal leen abonné yi rek, ñu ànd ak yéen. Yaakaar naa ne foofu ngay seetaan, yow mi yor sa téléphone, gis nga fi nu bind abonné, danga koy bind, bës cloche de notification bi, mu yóbbu la ci biir trois options, nga bës ba nga xamante ne mooy ca kaw, muy tout vidéo bu nu mën di dugal, incha Allah rabbi di nga ko seetaan. Di leen xam ne am nañ ay programme yu bëree bëri ci kaw, waaye nag dinañ andi ak tuuti leeral rek boo xamante bi nii dina gàtt lool te tënku ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante bi ni mooy Boy Niang numéro 2. Gaston Production di ko waajal ci saison de lutte 2023 2024. Dinañ ci andi ak leeral bu gàtt bu tegtale boo xamante bi ni fan yi coow li bari na trop. Dégg ngeen li nga xamante bi ni fan yi moo nekk actualité ci sud yi. Waaye ñu nuyu kilifa gi nga xam ne mooy Gaston Mbengue, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram, ndax boo nekkee ci gaal bëgg gaal ga mucc, wala boo nekkee ci gaal yor ëmb bëgg ëmb ba mucc, da ngay ñaanal gaal gi mucc. Bu gaal gi muccoo rek di nga mucc, yow sa ëmb mucc. Kon bu nekkee ci site bi di fi liggéey, di fi daan suñ doole, dañuy ñaanal ki nga xam ne mooy borom site bi, Yàlla may ko gudd fan, may ko wér-gi-yaram, may ko tawféex bu baax a baax ba mu dellusiwaat ci làmb. Moom Gaston Production, 92 ba 2023 mi ngi si làmb. Moom Gaston Mbengue di jàppale mbër yi, di jàppale jeunesse bi, di jàppale axlu làmb, di participer ci développement wu réew mi, di participer ci xëyum ndaw ñi, parce que participer ci xëyum ndaw ñi paasewul nga jël ay centaine de millions jox ko ay xale, ñoom ñu dem jox ñiñ ci yaakaar, jox ci baay, jox ci yaay, jox ci ñay yeewoo seen kër, ñu def ci seeni dépasse, jox ci ñeneen ak ñeneen. Ba pare nga dem waaji tàkkusaan. Boo waajee tàkkusaan, ki nga xam ne mooy def tiset flocage bi dem dàq ci dooleem, ki nga xam ne mooy defar billet yi dem dàq ci dooleem, ki nga xamante bi nii mooy jaay kerem dem dàq ci dooleem, keneen ak keneen dàq ci dooleem, ba jouru làmb ji parking yi ñëpp kenn ku nekk da ciy gis sa bopp. Kon kooku bu nekkee ci réew mi depuis 92 ba 2023, duñ ko def lu dul ñaanal ko Yàlla, taxawaayam gën a dëgër, am amam gën a yokk, xewalam gën a yokk, ak mboolem koo xamante ni DG nga, moo xam nga nekk ci site internet wala télévision. Mbokk yi, bala ñoo ñëw foofu nag, dañoo am benn journée boo xam ne moom la Gaston Production dëgmal, muy la 14 mai. Mbokk yi, la 14 mai yaakaar naa ne yàggatul dara. Bientôt di ngeen gis promotion combat bi commencé, bientôt di ngeen gis ñu commencé ànd ak Franc, ànd ak moom ci entraînement yi ak fu mu si man di doon. Moo xam dinañ jël Franc dem ak moom dinya, dinañ jël Franc ànd ak moom saal ba, dinañ jël Franc ci mafiyaam ba parcelle 1 ba 26 fa mu dëkk, mu toog waxtaan ak supporters yi yëpp ngir waajal la 14 mai. Noonu ñu ko defalee Franc, noonu la ñuy demee ca Bargny Géej wala ca Médina, ànd ko ak Forza, dogandoog moom, parce que dañ cee bëgg ñaari épisode ba ñett. Am na ci boo xamante bi nii dañuy invité Forza restaurant La Kalom, ndogoog moom, waxtaan ak moom, Bàyyi ko mu ñibbi. Bu beneen yoonee ñu defal ko Franc, bu beneen yoonee ñu defal ko Serigne Ndiaye Eumeu Sène Junior, beneen yoonee ñu defal ko Doudou Sané ak Ablaye Diop. Waaye dinañ dem Bargny wala Médina jël Forza dogandoog moom, ànd ak moom dem ca Dindé mu entraîné. Bu ñu fa jógee ñu ànd ak moom dem salle mu entraîné, ñu toog ak moom waxtaan. Waaye mbokk yi, buñ koritee dinañ dem koñu Forza waxtaan ak moom, mu toog ak supporters yi, ñu wax nan la ñuy waaje la 14 mai. Noonu ñu ko defalee Forza ak Franc, noonu lañ koy defalee Serigne Ndiaye numéro 2, noonu lañ koy defalee Baye Fall bi Eumeu Sène Junior, waaye noonu lañ koy defee ki nga xam ne mooy Doudou Sané, waaye noonu lañ koy defee ak xale bi nga xam ne mooy Ablaye Diop. Mbokk yi, tàkkusaan googu nag bëgg nañ ci yeneen combat yu neex, comme li ñu doon wax chaque jour. Message boobu duñ tàyyi di ko lancer ki nga xam ne mooy Makan Mbeng, fi mu fekk làmb wala fi mu fekk papaam yemale fi làmb di suñu papa Gaston, na fa jëlewaat làmb yóbbuwaat ko ci beneen niveau bi, parce que loolu la làmb soxla, loolu la làmb di xaar ci moom. Sa papa dafa ñëw def lépp si làmb, journéem ay mbër yu bëri dañ ci daa bëri, ay mbër yoo xamante bi nii ñëpp ay mbëru grand combat lañ, mais ci combat préliminaire yi la ñuy bëri. Stade ba day fees dell, làmb ja bu jeexee waxtaan ba day bëri, parce que duñ waxtaanee grand combat bi kese, dañuy waxtaanee yeneen combat yi ci des. Kon Makan, loolu la ñuy xaar ci yow. Tàkkusaan yi nga xam ne moom nga dëgmal, muy Modou Lo ak Boy Niang, di Balla Gaye ak Eumeu Sène, di Serigne Ndiaye numéro 2 ak ki nga xam mooy Eumeu Sène Junior, dañ ci soxla combat renforcement yu diis gann ci ginnaaw gi, muy six combats yi ak sept combats yi, nga def ko mbër yu ñu xam, bañ koo def mbër yoo xamante bi nii man mi nekk si làmb maa ngi leen di doog a dégg. Loolu nag message boobu dañ koy lancer ki nga xam mooy Makan, dañ koy lancer ki nga xam mooy Abdoulaye Ndiaye, donte bëgg ngeen a may xale yi sens nag, parce que ñoo xamante bi dañuy sàkku bëre ci journée wu Gaston Production. Xam naa ne loolu moo tax ngeen xër rek pour jox leen seen sens, mais amateurs yi ñoo ma yónnee, te amateurs yi buñ ma yónnee dinaa leen ko yeggee pour ngeen renforcer ñu combat yu diis kenn, combat yu am kattan, combat yu am tension, nga xam ne lu ñu waxtaanee grand combat bi dinañ ko waxtaanee combat yi ci suuf. Pourquoi pas kalaaf ngeen dellu si waat ko. Kalaaf bu ngeen ko dellusee, poule A ak poule B, chaque lamb jëratul ngeen di démarcher benn mbër, seen kalaaf continuité lay doon. Tey kii bu daanee kii daanu, bu ëllëgee ñaar ñee daje, ñaar ñi daje ci beneen journée bi, bu ëllëgee ci beneen journée bi ñeneen daje. Noonu ngeen koy def ba ngeen àgg demi final ak final. Jëratul ngeen di démarcher benn mbër di sonn. Bu ngeen taxawalee kalaaf rek, poule A ak poule B, ñaari catégorie yu rawante tuuti, mais catégorie buñ ci génnee, ki jël final poule A ak ki jël final poule B dañ leen di boole ñoom ñaar ñu dem final. Ñaar ñi nga xamante bi ñoo jël demi final, ñoo jël nu mu tuddati, ñoo perte kii bi, ñoom ñaar ñu dajale leen troisième place, comme ni muy amee ci football. Yooyu da ciy baax. Bu ngeen ko defee dootu leen sonn nekk di démarcher ay mbër di sonn chaque journée ngeen bëgg a démarcher ay mbër balaa combat yi taxaw day métti. Bu ngeen defee kalaaf rek, carte gi leer naññ. Ci biir kalaaf boobu day am à jeu. Jeu bi muy am mooy chaque combat, bu dee Balla Gaye ak bu dee Eumeu Sène ak bu dee Modou Lo ak Boy Niang, comme ci man di doon, jeu bi mooy lan? Kalaaf bi kan moo koy jël, kan moo pertoon premier tour, kan moo pertoon deuxième tour, kii ñaata point la am, kii ñaata point la am, kii 6 la am, kii 3 la am, kii 9 la am, kii moo ko jël. Loolu day nekk li nga xam ne mooy challenge bi nekk ci biir. Kon yaakaar naa ne loolu ñu ngi leen koy demandé bu baax a baax, muy Makkan di ki nga xam ne mooy Abdoulaat, di Mouhamed, di Xaali, di ñu bokk ci équipe bu Gaston Production ba pour Rone El Hadj bu Diène ak mboolem ñi ci bokk nga xamante bi nii sax mënuñu leen a lim. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Waaye mbokk yi, ñoo ngi koy waajal comme ni ñu leen ko waxee, la 14 mai incha allahu rabbi, Serigne Ndiaye numéro 2 dina fa bëre ak ki nga xam mooy Eumeu Sène Junior. Waaye tàkkusaan googu mbokk yi, bëgg nañ ci ki nga xamante bi nii, comme niñ koy waxee rek, mooy ordinateur. Ordinateur nag am na benn mbër bu taxaw devant le public, nee na pare na pour bëre yow six combats la. Mbër boobu ñu naa koy yan bu diis. Yan bu diis moomu moo mujj a bëreeg R5. Yan bu diis boobu moo mujj a bëreeg Wassintour. Yan bu diis boobu moo mujj a bëre ak dégg daaj, am ay combat yu bëree bëree bëri, pare na pour bëre ak ordinateur. Waaye mbokk yi, tàkkusaan googu man sàkku naa ci ngel jonn bëre ci, bëgg naa ko lool. Buñ ko wutalee adversaire nga xam ne làmb ji day rax séeréer, public gu séeréer bi ñëw, public gu séeréer bi ñëw, public gu olof bi ñëw, day neex lool. Ngel jonn séeréer yi dañ ko bëgg, waa Ngunjaan dañ ko bëgg, waa Parcelle 1 ba 26 dañ ko bëgg. Sàkku naa mu bëre ci tàkkusaan googu, comme six combat lay doon wala sept, mu nekk ay combat yu mag, combat jànq. Mbokk yi, tàkkusaan googu man sàkku naa Abdoulaye Ndiaye doomu Robert bëre ci, parce que namm nan ko lool. Depuis ba mu bëree Gris 2 ba tey mënatul bëre, benn defet la am, te day am mbooloo bu bëree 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 buy topp si ginnaawam. Te Laye Ndiaye ñëpp xam ne ambianceur la, moom fu mu nekk si làmb ambiance bi beneen affaire lay doon. Kon tàkkusaan googu Makan Ak Abdoulaye, ñu ngi leen di sàkku pour Ngel Jonn ñu mu wut ci am ci adversaire, Ordinateur mu am ci adversaire, Abdoulaye Ndiaye mu am ci adversaire. Am na benn booy bu dëkk fii Pikine, doomu Sil Balde la, ñu naa koy Babacar Balde. Tàkkusaan googu sàkku nan mu bëre ci. Waaye mbokk yi nag, bala ñoo jeexal, comme ni ma leen ko waxee woon rek sànq, dafa am loo xamante bi nii mënta ñàkk, dinañ ko ci leeral. Waaye comme ni leen ko waxee, tàkkusaan googu Makan Mbeng nee na leen dina leen andil ki ngeen xamante bi ni mooy Momo Ngom menn bi ngeen xam, nga xam ne làmb macha Allah da koy neexal ba mu neex lool, da koy jox ak xam di koo xamante bi nii galan moo damm ci loxo bi, dina ko andi fii ci arène nationale bu Pikine. Mu fas yéene def innovation bu am solo ci diggante Franc ak ki nga xamante bi ni mooy Forza, Serigne Ndiaye ak ki nga xamante bi ni mooy Eumeu Sène Junior, Doudou Sané ak ki nga xam mooy Ablaye Diop. Takkusaan googu Gaston Production dañ leen cee fas yéene defal innovation bu neex a neex a neex ci biir làmb. Bu leen andilee Mbayang Lum, andi leen Momo Ngom, wala ñu andi leen Ndey Fatou, andi leen Momo Ngom, duo de choc boobu noonu amateur yi dañ ko nam. Duo boobu nekk na loo xamante bi ni làmb moo ciy gagné, amateur moo ciy kontaan, supporter yi ñoo ciy kontaan. Kon tàkkusaan googu mbokk yi bëgg nañ ci combat yu neex. Boo defee Forza, Franc, def Serigne Ndiaye ak Eumeu Sène Junior, def Doudou Sané ak Ablaye Diop, boo andee Ngel Jonn teg wutal ko adversaire, andi Ablaye Ndiaye teg wutal ko adversaire muy cinq combats, nga andi Ordinateur wutal ko adversaire muy six combats, nga andi Babacar Balde wutal ko adversaire muy sept combats, mais da ngay tëj làmb. Parce que nu mu tuddati kii Franc, boo ko andee waa Parcelle dañuy jóg. Nga jóge Parcelle jaar fi nga xamante bi nii mooy Pikine, andi Babacar Balde, ñoom Ama Baldé topp ko, Zil Balde ñoom topp ko, nga am biir Pikine. Nga jóge foofu noonu dem jëli Ablaye Ndiaye, fils de Robert, andi public gu séeréer bi mu wuy si ko, andi Ngel Jonn waa Ngunjaan wuy si ko, andi Ordinateur la ko daggee Kër Massar ak yooyu ñooñu topp ko. Loolu beneen affaire la. Am di Eumeu Sène Junior, waa Géejawaay dar ko, nga toftal ko yen bu diis, waa Géejawaay dar ko. Loolu dafa neex ci làmb. Li ko daggee Pikine ak Parcelles ak Géejawaay, da nga leen di jël ba pare andi public gu séeréer boole ci. Kon làmb yooyu ni ngi koy sàkku makan mu neex lool, parce que tamit mënoo jóge ci 5 mars de diggante Reug Reug ak Sa Thiès, mu nekk combat bu neex, nekk combat boo xamante bi ni ñëpp a ko doon waxtaane. Nga ñëw def ko billet 5000, amateur yi am ñu d'accord, am ñu d'accordut. Mu nekk combat bu neex nag, fees dell, bett gaa yu bëri. Kon yaakaar naa booy dellu si waat la 14 mai, incha Allahu rabbi, da nga war a def plus que loolu. Donte mbër yi am nañ tur sax comme ñoom Sa Thiès, mais da nga war a def plus que loolu. Plus que loolu mooy lan? Nga andi leen ay combat yu neex ci suuf, premier combat ba dernier combat dëgër këj. Ba pare billet yi nga xool noo leen ko defale ba amateur yi mën a ñëw participer ci, bu ko defee làmb ji neex. Waaye mbokk yi, comme fi ñuy jeexale mooy ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang numéro 2. Gaston Production dafa am ci projet bu mu nekk. Projet bi mu nekk bi ma déggante ak Makan démb rek, woo na ma téléphone, woo naa ko téléphone, non moo ma woo téléphone, dama ko woo jotuma ko. Li ma xamal mooy dafa am ci projet bu ñu ne. Projet bi ñu nekk mooy la 14 mai. Yaakaar naa ne loolu ci la ñu nekk. Bu la 14 mai passé, ñi ngi ci la 30, la 30 juillet wala la 31 juillet, non, la 30 juillet, ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Eumeu Sène. Ci projet yooyu lañ nekk. Projet yooyu nag bu jeexee, Gaston Production dina xool juillet wala août dina fi mën a ama journée. Bu fi amul journée, day bàyyi ba déwén ñu dëgmal combat bu mag bi, combat royal bi ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Modou Lo. Lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy. Ababacar, Ababacar Mbaye, Modou Lo. Mbokk yi, loolu Gaston Production moo ko tëgg. Coow li mën naa bëri nag, waaye kenn ku nekk xam nga ka la man. Boo weetee wala xam ku la man. Walaay ndeysaan, làmbu macha Allah ñi ko man bëri na, waaye làmb saa bu neexee fii, bu bët setee dinañ jëm baaraamu tuuma Gaston Production. Saa bu duggee ci làmb ji arène nationale bi ba génn, pa boo fekk bureau muy waxtaan làmb ja démb, maire boo fekk marché ba muy waxtaane làmb ji démb, grand place yi fi ñuy naane ataaya, fi ñuy jaaye, fi ñuy defee leneen leneen, ñuy waxtaane làmb ja. Loolu mayu Yàlla la. Am na yeneen promoteur yu ko Yàlla may, ñiy tëgg làmb ñëpp Yàlla may na leen ko, mais wallaay ndeysaan, oto lu mu xaj-xaj nuyul ma sama yaay xaj na ca. Wallaay, te lu togg neex neex nag, kenn ku nekk am na ku la dàq togg, mën nga kaa nangu, mën nga kaa bañ a nangu. Waaye ñoom saa buñ duggee ci stade bi ba génn, saa buñ xëyee dégg félicitation, saa buñ xëyee dëkk bi mel ni làmb kese amoon.
Mel ne làmb kese amoon. Kon félicitation à Gaston Production. Makan, kon loolu bu mujjee ci say loxo, bul nangu mu niil benn yoon. Bu jaralee nit ñi wax, yow na la jaral sa bakkan, parce que tamit wax nag, wax dëgg Yàlla, bu dee xuloo noppi tontu la. Kon macha Allah, nekk leen ci liggéey bi, ñu ànd ak yéen liggéey bi. Aussi tamit yéen abonné yi, ngeen wéyal ak ñun abonné yi, ñu ànd ak yéen liggéey bi jëm fi nga xamante bi ni incha Allah mooy la 14 mai. Waaye di féliciter promoteurs yi tëgg làmb yëpp, féliciter promoteur yëpp, li ko daggee ci Pa Abdou Fall, la ko daggee ci Fallou Ndiaye, Assane Ndiaye, Jamaïcain, Dieye Production, Fouta, Baba Diaw, Thiam Production, boo limee da ngay jum. Promoteur bu dagg licence rek nekk ci làmb, ñu ngi lay féliciter, parce que féliciter la mooy yaa ngi ñuy jàppale, ñi ngi lay jàppale, yaa ngi tëgg làmb, ñi ngi dem def sa promotion, ñëw di seetaan làmb ji. Kon promoteur yi tëgg làmb yëpp, ñu ngi leen di féliciter. Di ñaanal aussi tamit promoteur yi nga xam ne dañu gëj ci làmb, ku ci mel ni suñu papa Petit Mbaye, ñu ngi koy ñaanaat, làmb soxlawaat na ko, même bu ñëwee bu tëggaatu làmb, mu ñëw nekkaat ci njabootu làmb, ñu continuer ci jàmm ak salaam. Ku ci mel ni suñu papa Luc Nicolaï, namm nañ ko, l'homme des grands événements, l'homme des grands événements, namm nañ ko lool bu baax a baax. Nga xam ne wàcc na ci iliko, def na lu nekk ci làmb, moom it namm nañ ko mu dellu si waat ci làmb. Ku ci mel ni suñu papa sëñ Modou Niang, ñi ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yeexañu. Waaye mbokk yi, fi ñuy jeexale rek mooy presse bi dañoo defan réunion tey ak ki nga xamante bi ni mooy président Bira Sène. Ñuy am mbégte ak contentement bu rëy a rëy ci moom. Li tax ñu ciy am loo mbégte ak contentement ci moom mooy que wax dafa jafe, te ku boot bukki xaj baw la, te njiit ndeysaan boo jiitee da ngay sonn, parce que doom yi nga jur sa biir kër sax dina am yu jaar yoon, am yu jàdd yoon, dina am koo xam ne jikkoom dina la neex, dina am koo xam ne jikkoom da la naqari. Di nga door, di nga saaga, mais doo si man dara, Yàlla moo ko bindee noonu. Ak réeroo amoon na, malentendu amoon na suñu diggante ak ñoom. Ki nga xamante bi nii moo ko waral mooy suñu papa pour géwél, mu ñëwoon ci làmb ji, am jafe-jafe yu ci amoon, mais nan traité woon wax ji yépp ak wax ji ni mu amee bokkul. Kon moo tax xuloo bu amee wala booy jàppale nit ci histoire, moo xam ku man di doon, buur taxul may wax, ak ku man di doon, nang ci teey bu baax. Li tax nang ci teey, informé wul ba mu leer naññ, nga doog cee dugg ba fu mu yem neex. Des fois nag coow mën naa bari, nga dugg ci coow ba pare des ca. Ñu ciy bàyyi xel. Bu Moodu Anta ñëw coow ak benn Maysa Njaay rek, nga ñëw dugg ca coow la ba jeex tàkk, après ñu wëlbatikuwaat, juboo am, nga des ca, wala nga waxan ca Maysa loo ca war a wax. Kon bu boobaa problème day am. Nañuy waxtaanaat suñu biir bu baax a baax a baax. Bira Sène bi muy ñëw, ñun ñoo ko dalal. Defoon naa interview sax wax, mais la ma waxoon ci moom, mën naa ne tey bi ma toogee ak moom, walaay lancim xaw na maa rus, rus sax xaw naa ko def. Li tax xaw na maa rus mooy ni ma yaakaar ne woon noonu la problème bi amee ak problème bi ni mu amee bokkul, bokkul. Te li ma dal, dal na sama morom, dal na keneen ak keneen, parce que ñun nag dañoo solidaire. Maanaam boo ñëwee laal ci ñun kenn fii ñu nekk nii, dañuy tëb dal sa kaw. Bala ñoo lijjanti lu ngeen jote, dañuy dal sa kaw. Bu dalee sa kaw nag ba pare, ñu réglé, ñu doog a lijjanti lan ngeen jote. Bu ñu xamee lan ngeen jote, bu dee ñun ñoo la tooñ, ñu taxaw jéggalu, parce que ay doomu aadama lañ, te doomu aadama day juum. Doomu aadama Yàlla moo ko bind ci ak matadi, ci ak matadi. Laqad xalaqnaa linsaana fii kabadin. Yàlla suñu borom moo bind doomu aadama ci matadi, loolu kenn mënu ko bañ. Matadi moo tax des fois da ngay juum, des fois nga fase soxna ci erreur, des fois nga def leneen ak leneen ci erreur ba giif areeraat réccu. Kon matadi doomu aadama mënta paase loolu. Kon papa, macha Allah, liggéey bi rafet na, ñu ngi lay félicité bu baax a baax. Du tee nag buñ amee lu ñu war a wax ci làmb, li concerné làmb, ñu yëkkat suñu micro wax la ko, nga def ci ab jàngat. Bu fekkee ne leneen hors làmb nag, ay affaire de vie privée, ñu teg ko, parce que kenn ku ci nekk nag am nga looy bañ, kenn ku ci nekk am na point boy buñ ko laalee ci yow nga yëngu, muy man di sama morom. Kon nag ñu jéem a wàññi kàddu yi te jéem a bàyyi vie privée bi te dugg ci làmb ji carrément, wax ci li ñu xam. Kon CNG ñi ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Tey mbégte bi ñu am ak contentement mooy bi ñu toog ak yéen, li ngeen ñu wax ak ñun li ñu leen wax déggante nan ba juboo am na. Kon dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonante bi. Mbokk yi, yaakaar naa lii la woon. Dañuy amaan mbégte ak contentement bu rëy rek, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne ànd leen ak yéen abonné yi, ñu ànd ak yéen liggéey bi, incha Allahu rabbi, jëm la 14 mai rek ci diggante Serigne Ndiaye numéro 2 ak ki nga xamante bi nii mooy Eumeu Sène Junior, Forza ak ki nga xam mooy Franc, mu nekk combat yu neex. Doudou Sané ak Ablaye Diop, bari na yeneen combat yu war a taxaw. Mbokk yi, koor gi ñëw na, dinañ ànd ak yéen liggéey bi comme ni ngeen ko doon amee ci seen làmb fi ñu fa nekkoon, di ànd ak yéen fajar wala di ànd ak yéen guddi gi, ay 1 heure du matin, ay minuit, ay 23 heures, di dem si dini di ànd ak mbëri di liggéey bu baax a baax. Xalil maa ngi wax, xam naa ne mu commencé ree, parce que xam naa ne bu wooree moom, bu ma ko wooyee ne ko kaa ñu dem interview, problème dina am, parce que koor gi dafa métti. Moo tax liggéey moom, pour ngeen mën koo am ci bëccëg yi, mbokk amateurs yi, dañ leen koy jéggaloo rek, mais day metti lool. Waaye nag buñ dogee ba am force bi, dinañ ànd ak mbër yi génn dem ci dini jëli mbër yi, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, parce que heure boobu rek lan leen di mën a am. Di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Mbokk yi, jërëjëf.